Di calli calli, lu nekk ñu def ko, hein? Surtout ñi nga xamante ne tooñ rek lañ fi nekkee, duñu xalaat de. Gis ngeen na, kaay leen ma wax leen benn affaire, nan la gars yi di fonctionner. Oh gars yi, affaire bi metti na. Ah, àddunaa ngi nii kay, àddunaa ngi nii de, barki alxuraan. Gis nga fii la, gis ngeen gars yi, instant yi nii nii nii, tooñkat, saagakat, defkat yu bon yi ci biir TikTok bi, instant yi semaine bii dañuy calme de, parce que fii instant yi dañuy choqué, dañuy tiit. Quand ça frappe, ça frappe. Da ngay gis ñu tiit nag, commencé di nekk nag, ñëw commencé taal seen live yi, di leen indi si waxu Yàlla. Waaye Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaw lii nii naan naa, xoolal, di la jéem a moral, te gëmuñu li ñuy def, gëmuñu ko. 2 jours après ñu delluwaat si seen melokaan, nekkaat ci comme si amul mësul dara, mësul xew. Gëmuñu sax li ñuy wax. Chaque fois que mu am ku décédé, ka nga xam ne surtout dañ ko xam, da ngay gis ñu mel ne ñu tiit. 2 jours ñu commencé une championne, da ngay may gis, xoolal, ñu mel ne ku tiit. Waaw, Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaw kay, parara ratata, dañoo war a nekk bu baax, dañoo war a bàyyi si ñu yu ñuy def, di yedd seen bopp, di jéem a tranquilliser seen moral. Ñoom la ñuy jéem a tranquilliser noonu, waaye gëmuñu ko sax. Barki yonante bi, Myriam, demuñu sax bay gëm ne dañoo war a nekkin nekkin bu baax. Waa léegi sànq la ma doon wax, damaa yëg sànq si Feuz. Li ma doon wax mooy ñi nga xam ne ñoo ngi ci TikTok bi, taal seen live suba ba guddi jot, wax bu ñaaw la ñuy wax, xëcc deru jàmbur, wax si yow wax bu ñaaw, fenal la. Est-ce que ñoom ñoo ngi xalaat bés bii nii? Est-ce que ñoo ngi koy xalaat? Di sosal gor yi, di yàq ay der, di tas ay ménage, di yàq ay amitié, di séparer ay nit ak nit, di wax wax yu ñaaw, sosal gor surtout. Est-ce que ñooñu ñoo ngi xalaat ne benn jour nii dañuy xëy rek nii nii disparaître? Est-ce que ñoo ngi koy xalaat? Man je me demande chaque fois, dama ne est-ce que nit yi dañuy xalaat dee? Te du jaas, du jaas de. Est-ce que ñoo ngi koy xalaat? C'est ça que je me demande. Di yàq àdduna nit yi ci ñuñ ko mën a def, parce que bu dee da nga dajeeg sama genre gi, man terewoo ma dund, terewoo ma lekk, terewoo ma naan, terewoo ma belli. Loo mënti wax, man je m'en fous. Yaa ngi wax, wax yee ngi wàcc, mën na ma metti de, mais du ma teree dund li may dund. Man damay dund si may dund, comprendre nga? Mais yow ak sa conscience, yow mi nga xam ne yaa toog yow di yàq deru nit ki, wax ci moom wax lu ñaaw, ah kii ak kaa kee moo ko tëddee kii tamit, yow fekkee woo, yëgoo, tinoo li ngay wax, xam nga ne de toute pièce yow yaa ko monté. Yow est-ce que yow boo fayee sa live nga dem toog, su dee yow yaa ngi toog ngay xalaat ni yii man kii di ma koy sosal nii ak naa, nga xam ne sax ba tey nit nga. Mais su dee soo fayee sa live da ngay dem tranquille, nga dund sa dund, lekk ba suur, naan ba màndi, continuer dox say dox tranquille, yow xamal ne yow doo nit. Xamal ne di yow xalaatoo ñetti fanu bàmmeel, yow xalaatoo ne benn jour da ngay doo jóg, doo yeew. Après nag bu nit deewee, ñoom ñooy taal seen live yi de ñëw, waa ah lii di défendre ce qui n'est pas défendable, di défendre ay da nga xam ne cause yi nga xam ne ñoom seen jëmm bopp loolu la ñuy def, di wax wax yi nga xamante ni ñoom seen jëmm bopp loolu la ñuy def nit yi, di wax ne c'est pas bon. Est-ce que ñooñu am na amuñu double personnalité tamit benn instant? Parce que nit dafa bizarre, nit dafa doy waar de. Da ngeen may gis nii ma am ñaari personnalité. Tey ngeen gis jësi bu jub, jësi bu baax, suba ngeen gis jësi bu dëng, jësi ba nga xam ne ay toj-toj rek lay def, ay toj-toj rek lay wax. Loolu la ñuy wax double personnalité ci nit. Benn nit bi la, mais benn nit bi ñaari melo la am, mooy saytaane moo ngi ci biir ak nit bu normal. Madame Seck, tey da ngay gis ni semaine bi ñoom ñëpp ay yaru. TikTok defkat yëpp ay yaru. Ay yow di, ay waay, ay yow Marème Dial mii di kon xalima, ay waay Yàlla, lii de mënuma ko gëm, parce que ñoo ngi instant boobu ñoom ñoo ngi xalaat seen bos, dañoo tiit, dañoo tiit. May leen 2 jours ñu dellu ca la ñu nekkoon di wax wax yu ñaaw, parce que loolu lañ tàmm, moo nekk ci Satan, moo nekk ci seen biir. Ñooñu c'est les, soo déggee ñu naan Satan en personne, mooy saytaane bu am ñaari nopp nekk nit, moo nekk ci ñoom.
Munuñu tàkkalikoo wax bu ñaaw, munuñu tàkkalikoo ak sosal nit, munuñu tàkkalikoo ak yàq der ak tas ay diggante, tas ay sëyu jàmbur. Ñoom yàq rek la ñuy def, yàq kese. Loolu moo nekk ci seen biir, moo leen di dundal. Mooy yow buñ la waxee lee lu ñaaw, nga am lu la metti, ngay xërëg xërëg, ñoom instant boobu la ñuy kontaan. Loolu moo leen di dundal ñoom, loolu moo leen di dundal. Aji Maas, ah, am naa gan wala lii faux compte la.
De Jési, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, di la ziar bu baax a baax a baax.
Ah, yow de lii de c'est un plaisir.
Di la wax ni
Yow de ñoo ngi soog a wax tey.
Walaay ndeysaan, maa ngi ziar bu baax a baax.
Waa, delloo ziar.
Yow moom nitu valeur nga, nit ku baax nga vraiment.
Merci beaucoup.
Tey suba nag moom, man moom amu mu amoon sax mooy mënu ma woon sax exprimer wu ndax sama ñi nga xam te ni sama xol dafa tooyoon.
Waaw.
Mais yaa ngi wax ci lu am sens.
Yow de dangaa am lu la metti nii ma lay déggee.
Gis nga gis nga nit ñi, gis nga nit ñi rey nañ nit ñi bu yàgg te bàyyiwuñ ci xel. Rawatina nag société sénégalais bi moom moo ci raw. Tey da ngay gis ñoo xamante ne nii déstabiliser nañ nit, sosal nañu nit, fenal nañu nit, dem nañ wax ay sus yoo xam da leen ni dara dara leeru leen ci. Mais ngir bëgg rek nit ki souffrir, ngir bëgg ba pare ñi ngi atteindre nit, rey nit te yëguñu ko.
Barke alxuraan.
Gis nga tey man Ali Halima, xamal lan moo tax man ma jooy carrément. Man dañoo tase man ak moom li nga xamante ne moo di Tunisie. Bin fa dajee tombé sama jour anniversaire, man mii di wax ak yow, man maa feebaroon ba nit ñëpp taxaw foog ne damay dee. Aha, vidéo yaa ngi fi, dama ko dugal tout récemment nii sama page. Alima su ma xëyee moo may dimbali, moom jug defar ma, xam nga rek. Defar ma et tout. Di ma ni amal confiance, feebar ak dee aji uute nañu, di nga tane, di nga delluwaat sa njaboot, xam nga.
Ndeysaan.
Di dalal sa xel, mu nekk nit bu nga xam te nit bu pur, nit bu baax, nit bu bëri yërmande. Mais gis nga attaques yi nit ñi di attaqué nit ñi nii ci biir TikTok bi. Ñoo xamante ne nii ay microbe lañ. Ñoo xamante ni danoo dem ay nekk ay toxique ci àdduna. Ñooñu yàq nañu vie yu ñu bëri te yëguñu ko. Te dalay leer ni xoolal vidéo tout récemment yi mu génne, moom nee na da doon dawal ci tali bi, nee na bi muy dawal, nee na nit ñëw taxaw ni ko ah kon dof dina yor oto. Nee na mu dem ko posté ci page am que ni moom dafa voté ji woon, ñu ni kon dof dina voté ji. Gis nga loolu ni mu lay def. Man fii laa toog ci biir TikTok bi, da ngay gis ko xam ne ma yow genn wàlla nit nga, yow léegi nga dee, yow da ngay naan ay garab à vie. Léegi man sama médecin bi moom day posé wu la question ni ma aji ñii est-ce que xam nañ réellement yow da ngay génn ci écran yi nii di wane nii comme si rien n'était, mais ñii est-ce que xam nañ yow stade feebar fi mu toll? Ñii est-ce que ay nit lañu? Ñii est-ce que duñu ay dëmm? Moo tax tey jii dama taxaw exprimer bu baax a baax ne sama xol. Moo tax ma ne man xaw ma dinaa fekkee, xaw ma dinaa wuute, parce que ku ci nekk xamoo sa ëllëg. Mais man Adji Mass, bis ma demoon ba génn àdduna, gis nga dëmm yi nekkoon ci TikTok bi taxaw toroxal ma, ñi taxawoon yàq ma, ñi taxawoon dénigré ma, ñi taxawoon fenal ma, ñi taxawoon atteindre ma, wax ma ay wax yu choquant, yu méchant, yu métti, ku ma ci taxaw posté wala nga taxaw jaale ma, du ma la ko baal ba keroog ngay sangoo suuf.
Ñoo lay njëkk a posté, bul am dara lu la metti, ñoo lay njëkk a posté, ñoo lay njëkk a jooy te gëmuñu ci dara.
Jessica. Jessica. Non Gëmuñ ci dara, ay dëmm lañu. Moo tax tey ñu bëgg a fëlëm fëlëmee wax ji naan bu kenn dugal kenn, ñoom ñoo dëmm.
Dëmm lañu.
Man nag nee naa ko nag benn alerte laay joxe, mooy que ni gis nga Sénégal, ku fi dee nit ni yow moom moo la rey, parce que nit mi gor mi ngi dundaale loo xamante ni nii mënu ko taxaw expliquer. Gor mi ngi dund. Man tey jii bu ma neexoon man ne damay toog reposer en paix, toog sama kër, du ma liggéey, du ma def dara, mais man ngor kese ma tënk ak jom.
Barke alxuraan.
Barke alxuraan, ngir bañ tey jii kenn reetaan ma, wala ma baisser les bras, wala ma ñaan, wala ma sàcc, wala ma fen, wala ma def naka sunu noonu. Moo tax may daw di ànd ak sama ngor ba keroog may sangoo suuf, du ma mës a baisser les bras. Mais Jessica, dañ ma tooñ.
Leer na.
Jessica, dañ ma souffrir, dañ ma mettital.
Dafa leer.
Dañ ma taxaw atteindre ci ay wax yoo xamante ni lépp fen la. Tey jii gis nga tey jii kii nii dafa jox ay harcèlement yoo xamante ne nii nit ñi moom ñoo ko teg.
Bari nga ci
Tey dama jooy, tey su ma jooyee sama bopp laa jooy. Tey sama xol dafa fees del del del, fallait que ma génne li nekk si man, parce que nit mun ta weesu lu dul nit. Da ngay gis ñoo xam ne xamuñu la lu dul ci Aadama ak Awa. Nga gis nit ku nekk derrière écran am, wala nga wóolu sa nit. Li ma gën a metti ci affaire bi, xam nga mooy lan? Man dama am constipation sévère depuis ma defee li nga xam ne moo def sama intervention chirurgicale ba tey. Sama nit, bis bu ma feebaree nekk clinique Les Maristes, feebar ba sunu waa kër ñëpp ñàkk espoir ci man, Mu ñëw seet si ma, mu génn wa expliquer carrément sama feebar. Mu def ko exprès, dem jox ko kàkkat yi ci TikTok bi bu ñuy kaa taxaw ni boo bëggee day munoo day. Xam nga di la wax te yooyu xamuñu day atteindre nit. Moo tax am na ñoo xam ne ba àddina di tukki du ma leen baal. Am na ñoo xamante ni ba àddina di tukki du ma wax ak ñoom ci kaw suuf. Am na ñoo xamante ni ba àddina di tukki Yàlla na ma Yàlla atte ak ñoom. Man dañ ma tooñ.
Mais Aji, est-ce que xam nga ne keroog ba nga toogee naan ñi ma def lii baalu ma leen, duma la lii, si la ñuy gën a appuyer waat, genre dañ lay def ba pare xam ne lii daf la metti, ah ñuy gën a creuser. Xoolal.
Ba pare di la fenal.
Di ko gën a xolli, di ko gën a yëngal. Gis nga keroog, ah naaru dafa def benn genre émission, mu invité ma, dafa def émission genre puusal ma toog la ko tuddee, mu invité ma nii rek ci foo nii rek mu def ko. Yaa ngi dégg, dernière question wam mooy lan moo la gën a metti ci biir TikTok bi? Ma ne ko lenn de moo ma metti ci TikTok bi, la nga xam ne ba keroog may sàngoo suuf duma ko fàtte.
Fen bi lay fenal.
Saay boo ko waxee sa li ne ci man yënguwaat. Mu ne ma mooy lan? Ma ne ko mooy keroog bañ ma jiiñee njaaloo ci biir TikTok.
Gis nga, c'est pas vrai.
Xam nga dama ko wax, le lendemain la am ku sàjj live am, yéegal benn paa bu ñàkk fayda foofu, ay paa yu ñàkk fayda ñu toog, dégg naa di ma tong-tongee. Xam nga man bu ma coupé sama live du ma xool TikTok. Man après laay dégg diw de moo la doon taf, diw de moo doon wax si yow, diw de moo doon wax si la si la réalisé ne donc TikTok mooy que ne yow li lay metti yow waroo ko wax, parce que buñ ko xamee ci loolu la ñuy appuyer, dañ koy gën a yëngal, gën ko creuser. Fii nga toog naan keroog ki ma fii nga toog nii naan ñi ma wax lii, ñi ma wax laa, barki Alxuraan da ngay yeewu gisaat post wala commentaire bu jëm ci loolu pour gën la mettital.
Ay dëmm la ñaa.
Mettital. Bu nit ki génnee àdduna nag ñu commencé ay waay.
Waa kay.
ak Baaxoon mooy yow say jëf, say œuvre, sa li nga mën ci àdduna duñ ko fësal tant que génn.
Kooku sànq génn ba pare. Ba pare Jessica, naa la wax tey benn biir ne ko Sénégal yëpp bàyyi xel. Gis nga man Adji Mass bii di wax ak yow, Sénégal gii bala ñu maa xam day trop tard. Man maa gën ci àddina, man maa gën a rafet xol, man maa gën a mën a sonu ci nit te duma am jaajëf. Man nañ gën a mën a wor.
Massage.
Man nañ gën a mën a fenal, man nañ gën a mën a waxal loo xamante ni du dëgg. Yii duma leen baal ba mukk. Yàlla na ma Yàlla atteeg ñi may waxal lu ñaaw.
Ay waay, ay waay, massa aji. Gis nga fii foog nga am courage, foog nga dëgër. Fii jungle la, jungle. Xam nga li ñuy wax làmb golo ku jóg daanu moo nekk ci biir fii internet bii nii. Tant que ñoo ngi xam li lay metti ngay jooy nii lañ koy jàppee di ko gën a mettil. Bàyyi si xel bu baax si li may wax. Même bu dee yow da ngay tëju sa néeg nga jooy ko sax, boo génnee ci biti nga doon gaynde, defal noonu.
Non, tey falee ka ba génne li nekk sama xol war dama denc dafa bëri.
Non, non, Marème dafa souffrir déjà.
Dafa souffrir, man sama bopp laa gis tey.
Waat ko mu am feebaram di ko wax, ñu koy gën di ràngati encore, naan dafa dof, ñii naan dafa réew, ñii naan. Léegi nag da ngeen di dem ba nit ki dee, ngeen di soog a fàttaliku li mu doon wax. Ah pourtant waxoon na lii de, ay waay, bon feebaram bi dëgg la woon. Li fii def bëri na. Massa, xam nga tey jii yow keroog yaa ngi feebar, moom moo lay naxtaan, nee na la feebar.
Billaahi.
Ak dee.
Gis nga vocal yi lépp moo naa ma di nga tane.
Dina du ko gëm.
Du ma ko gëm. Lii moo ma dagg sama xol bi, moo may defal aji bul tiit, feebar ak dee soori nañu.
Billaahi.
Boobu maa ngi sonn, su ma xëyee moo may jóg defar ma ba ma baax, nettoyé ma ak lépp, ndeysaan. Nekkate man.
Massa, massa. Man moom franchement, massa Adji Mass, man franchement man Halima Gadji, man théâtre am kese laa seetaan au fait. Te temps yi nga xamante ne dama doon live, xam ngeen yéen man TikTok yéen peut-être yàggu leen ma xam, man yàgg naa live de, man yàgg naa live Instagram laa doon live et tout. Ñun ñaar mës nañu bindante Instagram, peut-être su ma demee si profil am mën naa leen woon message et tout. Ma invité ko, mais mu nekk nit bi nga xamante ne si d'après ni ma doon répondre dama gis ne dañ ko xam, elle est connue et tout, mais elle se méfie beaucoup. Nit buy méfier wu lu bëree bëri la. Ngay jàng ne xam naa lii si ay nit yu mu rencontré, ay déception yu mu am, ay war yuñ ko war, si loolu la di jóge. Mooy tax nit ki di méfier wu après, mooy tax nit ki après muy ragal, muy ragal ba nga naan kii lan la may ragalee, lan la may dawee. C'est parce que day dund la nga xamante ne Dootul wóolu kenn ci àdduna. Ci message am, ci invitation live bu ma ko invité woon ak réponse yi nga xam ne jox na ma ko, man loolu laa ci jàngat. Au fait, du question ne nit ki daa am nu muy wax ak yow wala nga demandé ko benn affaire, nga gis muy hésiter et tout, nga ñëw di ko sikkal ci loolu. Non, non, da ngay jéem a gëstu lan moo tax mu def lii nii, lan la exactement. Il faut ñuy jéem a jàng psychologie nit. Mais tey ji li ci ëpp moom, bu génnoon rek am ay crise am def, ñu ñëw commencé: ah, dof bi génnati na, dof bi nee na lii, dof bi nee na laa. Léegi tey Sénégalais yépp ay toog nag di jooy parce que nekkatu fi. Lan moo tax balaa ngeen di baaxal nit rek mu jóge fi? Lan moo tax tey ay njëriñu nit balaa ngeen koy gis rek mu jóge fi? Lan moo tax tey jii kii xalaat ne moom peut-être moom mën na dem defaraat boppam, mu dem defaraat boppam, feebar ci, ngeen jël di ko jàpp ci biir, di ko defar ay tapage, di ko defar ay post, di ko defar ay affaire? Man mii di wax de, man franchement, man xam nga man Adji Mass mi xaw ma ko woon. Man moom par exemple, bu ngeen di ut ay xamel ay affaires yooyu, man maay ki nit ki nga xam ne xaw ma kenn. Du question ne damay jaay affaire wala lenn. Au fait, man dama dul suivre affaire actualité Sénégal, looloo tax xaw ma fa lu bëri. Man xaw ma ay personnalité sénégalaise yu bëri, xaw ma leen, comprendre nga? Léegi nag déjà TikTok bi moo tax ma commencé di gis ay figures yu bëri et bëri. Tey jii boo ma nee Adji Mass lan la def, mënuma la ne lii la mës a def. Xaw ma ndax théâtre kat la. Man xam naa ne daal ku fameuse la, mais lan moo tax mu fameuse, man xaw ma ko. Xaw ma ndax da doon jouer film, xaw ma ndax woykat la, mënuma la wax ne lii la doon liggéey, comprendre nga? Man damay jékki-jékki rek gis leen ci TikTok bi, di dégg seen tur, di dégg seen tur, jeex na. Noonu laa ko xamee. Tey jii am na benn genre woy bu ñu fi génne woon et tout, ni koy fecc. Man mii def naa fecc boobu noonu, mais c'était pas dans le cadre de ñaawal ko. Dama gis nit yi di challenge woy bi rek, ma challenge ko, jeex na. Looloo ma ci dugal, parce que des fois tamit du ñu xam. Des fois mën nañ gis ñuy challenge benn woy, ñu ñëw gis na lii moo xew rek ñu def ko, comprendre nga? Mais duñ ci jublu tooñ. Man duma tooñ. Man tooñ laa gën a ragal ci àdduna, tooñ nit. Mën naa fayu nag, fayu moom dam ñëpp xamee nañ man damay fayantu. Man boo ma defee dara damay fayu. Boo ma defee la nga xam ne daf ma leer ne lii c'est pour naqaral ma, wala mu leer ma ne lii c'est pour xoqatal ma, man damay fayu. Bu boobaa damay fayu. Mais toog nii rek jël benn nit teg ko, di ko dammate, di wax si moom, di ko sosal, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Man Yàlla na ma Yàlla musal ci toog di yàqu gor, di sosal nit, di ko waxal la nga xamante ne xamaluma ko ko. Man Yàlla na ma ci Yàlla musal. Li ma gën a ragal si la bokk. Man tey bu ma ñëwee sax sa live, ma ne la diw ça va, wala ma gis am noo ma nuyoo, man damay jaxasoo. Dama naan waaw, kii man lan laa ko def? Xanaa dama ko tooñ te yëguma ko. Damay jaxasoo. Noo def ma jël la ci suuf ne la yow sànq ñëw naa sa live def nii ak lii, lan moo tax nga réagir nii? Xanaa daa am lu ma la def wala affaire yooyu? Parce que je veux comprendre, parce que bugguma tooñ. Léegi yooyu mooy dem ba nuru leen ne kii dafa ragal, fekk du ragal, fekk du ragal de. Damay ragal a gaañ nit, te Yàlla gëmmul nelawul. Loo def, loo def fii dala koy fay ci kaw, fii la la koy fay, ci suuf nga koy gis nii. Yàlla xaaratul nga dee de, fii la lay fayee bor bi, fii la la koy fayee. Te ñun dañuy jàpp nit di ko xoqatal. Dangay gis ka nga xam ne xamaaloo defoo leen dara, dañuy dégg tàcc man ak Adji Mass jote nañ rek, ñu jëlal Adji Mass part, commencé ñëw di la saaga ndey, di la xas, di la sosal, di wax ay wax yu ñaaw. Mais est-ce que yéen vous êtes conscient? Man je me demande, est-ce que nit yi noonu ñoom dañoo consciente? Ces personnes là, est-ce qu'elles sont conscientes? Parce que man nit bu conscient, une personne qui jouit de toutes ses facultés mentales, du def yenn réaction yi. Man loolu lay wax. Nit buy jouir de toutes ses facultés mentales, pour man moomul lii, moomul tooñ. Gor moomul tooñ, gor moomul tooñ. Am na compte bu dugg sànq naan moo fi dàqoon kaa. Bu ma dàkkee kaa yi, musuma teg nit di wax ci moom lu ma warul wax ci moom. Kaa bi may def dafa clair. Man amuma ay plaignants ci sama kaa. Man damay taal sama live, nit ñëw di expliquer kaawam, ñu partager yow sa cas. Lii laay def man, mais pas jël xëcc benn nit teg ko fii, commencé di wax moo def lii, jabaram ne ñoo di uññi ay sutura, di wax vie wu nit, di wax si nit. Yàlla tare, man ay cas yu bari duma ko kaa. Barki Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi taalaahi. Xanaa xamu leen ne kaawu affaire doomu Aziz Ndiaye bii nii, Barki yonante Yàlla Muhammad, am na ku ne ci live bi mën na ko teewee. Man dama sax dégg ak ñoom faf, mais dama la ne yow sa jëmmu bopp boo décidé wul nga ñëw toog waxal sa bopp sa kaa, man duma ko wax, barki Alxuraan. Parce que man live mu am ay nit, man loolu ça me fait chaud, ni chaud ni froid. Xam ngeen lu tax? Parce que live bi bu demoon ba 20 000 personnes, man TikTok du ma fay, man du ma ci fayeeku. Même bu ma live bi doon fay sax, man jaraluma ko. Ma génnee dégg benn tëll, ma ne xaaral ma ñëw toog. Gis ngeen affaire Aziz Ndiaye bi, bu doon fenkat dëgg laa, comme ni live kat yi di ko def, maa bokk naa ci ñuy njëkk a taal panel wax ko, parce que dégg naa ko bu yàgg. Mais intéressé wu ma tant que yow mi mu intéressé, yow l'intéressé, yow jëloo sa décision nga ne damay ñëw sa live ma teg ma wax si affaire bi, man duma ci wax, duma ci wax. Tey bu ngeen di compter ñi maandu ci TikTok bi, man ci laa bokk. Ñi gën a maandu ci TikTok bi ci laa bokk. Man nit day indi cas sax, ma xool analyser cas bi, ma ne la yii duma ko kaa. Barki Alxuraan, man ay cas yu gën a garaaw li ngeen di gis may teg fii lañ ma doon indil, muy ay personnalité, ay nit yi nga xam ne dañ leen xam. Ma ne la laa ilaaha illallah, duma ko laal. Du question ay ragal ku la tëj wala ku la jàppalu de, mais dama ko dul laal. Parce que xam ngeen lu tax? Gis nga, Yàlla bu mayee nit gëdd, bu amee fu mu tollool nit teg ko fenn, soo amee looy wax ci moom, rus ci sa borom déjà ak fa ko Yàlla aj ba pare. Comprendre nga? Parce que moom it nit boobu dafa am vie wam, loolu c'est personnel, vie bu boppam la. Du man maay ki koy indi man ci toile bi di leen ko wax, déedéet. Man dama am sama vie, am sama famille, am sama jëkkër, am samay doom, am lu ma metti ci sama jëkkër. Moom des fois mu am lu ko metti ci man te indi lu ma leen ko yéen ci live bi. Bon, lan moo tax may loqati vie wu jàmbur di leen ko indi ci live bi? Lan moo tax? Wax leen ma rek lan moo tax. Parce que du ma taalee benn nit dina ñëw seetaan ma que dama war a teg vie wu jàmbur yi di ko wax. Non, non, il faut que ñun ñuy réfléchir, il faut ñu xoolaat bu baax ñun li ñuy def. Ce qu'on fait, c'est pas ñun li ñuy def du li ëpp ci TikTok Sénégal. Li ñuy def di ko def ay plateau, loolu du influenceur. Influenceur, xam ngeen lu taxoon ñu koy wax? Du lii ñuy def nii de, toog nii xëcc ma Samba yàq ko, toog xëcc ma Demba yàq ko, xëcc ma oh. Man Sénégal, TikTok Sénégal laa gis ñuy def lii. Ngeen ne yéen ay indi vie wu nit yi sur la toile ba pare, li ci ëpp ay duulkat ndaanaan lañ. Lu ñu wax benn, lu ñu wax fukk, genn wàll moo ciy dëgg, li ci des yépp ay sos lay nekk. Rien que pour te mettre en mal ak nit yi, rien que pour jaxase la, rien que pour ne dañuy damm sa daraja. Non, non, mais Yàlla ki mu fal ba aj ko ci kaw, yow munoo dindi darajaam. Yàlla ku mu ne kii la, yow mënaloo ko fucking nes, mënaloo ko dara. Su ne kii la, kii la, ak loo mënti wax lu ñaaw ci deram, du wàññi ci moom daraam. Au contraire, da koy yokk. Parce que des fois gis ngeen nit day am lu ko metti, day dund ay affaires yu difficile. C'est parce que Yàlla da lay jaarale foofu pour aj la ci kaw. Xam nga nga nekk nga am daraja yombul de. Ñu jël la aj la ci kaw ba foo génn ñu ne diwa gi na le. Loolu Yàlla moo koy def ci jaamam, te dafa am chaque fois fu mu koy jaarale ba pare balaa mu la fay yóbbu. Léeg-léeg mu jaarale ko ci ay mettit, nga dif ay difficultés yooyu dund et tout, rien que pour mu aj la. Comme ça aj boobu mu lay aj day nekk lu lay jig yow. Mais yii nii foog ngeen di jàng, foog ngeen di déglu ay mag pour ngeen xam. Parce que nit bi nga xam ne day tëlli tëlli rek di dem, amul mag, dégluwul ndaw, lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax, kooku mënu la wax xam-xam. Parce que moom xamul dara. Moom li mu bëgg mooy bëgg-bëggam kese la la mën a jox, bëgg-bëggam kese la la mën a foog ne loolu mooy dëgg, fekk alors que du dëgg. Xoolal mag bu toll ne aji instant bii mu war a dem defi ay activité am et tout, gis na benn nawleem ba nga xamante ne génn na fi àdduna, affaire bi yëngal moom la nga xamante ne moom gis na ne kii dund na lii, yëngal ko moom ba muy toog di jooy xàccet comme xale bu ndaw di jooy. Bon, ngeen xam ne kooku am na lu ko metti, parce que chaque fois boo amee sa morom ba nga xamante ne si biir TikTok bi dafa dund la nga xam ne yow dund nga ko rek, yow tu reflet lay nekk, dafay mel ne seetu la, danga ciy gis sa bopp. Te barki Alxuraan, du aji mii kese moo jooy fii tey ci suba de. Man dégg naa ni téléphone muy jooy xàccet naan ma xam nga lu ma metti si ju xalima bi, parce que dañoo bokk ñun ñaar li ñu dund. Moom muy jooy di jooy xàccet comme xale, ndax xam lan moo nekk ci souffrance boobu.
Te ñun suñu fii ñu nekk, làmb gii, gis ngeen làmb gii ñu nekk muy TikTok bii nii, ku amul bopp du la jig. Parce que soit dañ lay dofloo, yóbbu la dépression, soit boo dëgërul nga xaru. Muy suñu biir internet bii bu Sénégal bii, soo dëgërul bopp da ngay xaru, wala nga def nga dem dépression, wala rek nga tëj sa lépp daw, kenn dootu la gis fenn. Te gis nga ki tëj ba daw, kooku moo gën a souffrir ki fi toog ba léegi, parce que kooku ñàkk mën a àttan li ngeen koy teg moo tax muy daw. Ñàkk koo mën a àttan moo tax mu disparaître, tëj kontam yépp dem yoonam. Mais malgré tëj compte bi mu tëj comptam, moom moo ngi dund loolu ci xolam ba léegi. Moo tax gisatoo leen ko fi. Ku ngeen fi gis ngeen yàq ko mu toog di taal live am ba léegi rek, mooy mën na dëkku li ngeen di def. Mooy dafa xam seen jeu, dafa xam ne yéen da ngeen di ut lu ko metti, moo tax ngeen di def yi ngeen di def. Waaye Yàlla noppi na de. Mbaa xam ngeen ne fii ku fi lu fi waay def dina ko fay, day yéex rek. Barki Alxuraan, gis ngeen toog di taal seen live yi, nit yi di leen seetaan, ça ne veut pas dire que ne nit yi dañ leen bëgg de. Dañoo dañ kumpa, ñiy wét di wéttalu ko, amuñu lu ñu seetaan. Am na ñi nga xam ne bu ñu xëyee dugg ci TikTok, gisuñu ñuy live rek, dañuy mel ne ñu dem dépression. Dañuy nii la ñuy def téléphone yi, xoola xool bu ba max, xool ba max. Merci Codé. Parce que dañoo wéet te dañuy bëgg di toog di dégg làkk bi ñuy làkk muy olof, nga ciy wax la nga xamante ne mën na leen tëye ci live bi. Mais buñ ko amul dañuy dem. Tey jii live ba nga xamante ne moo ngi yeete, doo fa gis kenn. Live buy yàq nit yi kese ngay gis nit yi. Live buy wax ay safaan ci nit kese ngeen di gis nit yi. Tey bu ma taaloon live bi nii toog di wax waxu Shogun, du ngeen fi gis kenn. Wax waxu liggéey, di wax la nga xam ne pourtant seen intérêt la, mais kenn du ñëw. Dañuy dem fi nga xam ne teg nañ fa diw, xas fa diw, saaga fa diw, wax ne diw moo def lii, diw moo def laa. Foofu rek ngeen di gis nit yi. En tout cas, ah, il est temps de, il est temps gars yi changé de. Chaque fois nag nga gis nag ne am na ku décédé te xam nañ ko, nga gis ñu tiit ñoom ñëpp. Loolu laa doon wax commencement bi. Commencé na, ah waaw, dañoo war a changer, àdduna amul solo, lii de Yàlla patati di duul. Gannaaw suba nga gis leen ñu taalaat seen live, nekk ca la ñu nekkoon, wala mu pire encore la ñuy defaat. Bu ñu taalaatee seen live yooyu noonu, pire la ñuy defaat, parce que loolu moo leen di dundal. Yàq gor moo leen di dundal, wax wax bu ñaaw ci gor moo leen di dundal, loolu moo leen di dundal. Tiiñal nit, waxal nit luñ ko xamalul, taf nit, bind, ubbi sa page di wax ay mbellengaan. Mais est-ce que yaa ngi xalaat sa borom? Est-ce que yéen a ngi xalaat seen ñetti fanu bàmmeel? Est-ce que xam ngeen ne lu ngeen fi wax di ngeen ko waxaat? Ragaloo leen loolu. Acca ñu dem, continuer leen, nekk leen di acharné wu ci nit yi. Bu nit indee feebaram, lii mooy feebaram, ngeen jàpp ko, topp ko ci, topp ko ci, di ko ràngati ba mu xëy dee. Na nekk fi nag, yéen a njëkk a posté, yéen a njëkk a jooy, yéen a njëkk ne ah diw patati, fekk yéen sax si ngeen woon. Naqaru nit yi rek moo leen di def bànneex. Ah, allahu akbar. En tout cas massa aji mas massa, man daal maa ngi jaale Marème famille am bu baax. Franchement man j'arrive pas à réaliser affaire bi nag. Xaw ma de, am na ñi nga xam ne boo leen waxee dëj mën nañ taxaw lu yàgg duñu ko réaliser parce que mënuñu comprendre. Maa ngi jéggalu ci loolu, maa ngi tuub sax ci loolu, mais en tout cas repose en paix. Ba pare nit la bi nga xamante ne maa ngi ne la voix des sans voix, mooy ki nga xamante ne nekkoon na ci secteur bii nii, gis fa ay affaires yi nga xamante ne c'était anormal, mu génn dénoncer ko, wax ci. C'était la seule, elle est courageuse, elle était courageuse en plus. Lu mu gis ce qui ne va pas da koy wax. Moo tax nit yi jàppee woon ko ay daa bëri wax, ay dafa dof, dafa lii. Metti na kay, billaahi.